Li nga xam ne rek moom mooy disposition wala boog 15 proposition lañ ko rek daal di tuddee noonu. Mu nekk mbir boo xamante ni ba tey ci lañ ko rek daal di en tout cas tàqaat ne mbir la boo xamante ni c'est convaincant. Est-ce que nag par rapport
Sonné na sànq sànq.
Donc dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu teel a moom ak tànneef bi nga xam ni suñu candidat di Bassirou Diomaye Faye.
Ñu demee micro fee lay dugg. Baal baal ko mu ñëw, baal ko mu ñëw.
Laajte wuñu pourquoi, laajte wuñu comment. Benn obligation la ñu am, mooy andi ko résultat. Te résultat boobu moom la ñuy wax. Cheikh Bara, soo demee ci télé wala rajo, wax ko ñëpp dégg, nee leen coalition Diomaye Président Médina nee nañ incha Allah li ñu bëgg mooy victoire premier tour. Ñun dinañ ko def incha Allah suñu wàll. Premier tour incha Allah, coalition Diomaye Président dinañ fexe ba objectif bu 70% boobu incha Allah dinañ ko matal. Loolu waxal ñu ko ñëpp ñu dégg ko. Te incha Allah suñu amee ndam, lu ñu gëm la, ñooy àndaat fii def caravane, ànd ak candidat Bassirou Diomaye, président Ousmane Sonko, ñu defaat nii remonté jubali palais incha Allah rabbi su defee prestation de serment. Encore ñu ngi lay gërëm di leen sant sa taxawaay ak ñi ñu ànd di liggéey. Demba Juma ngi nii, suñu yaay maire Aïda Ndiaye, Yaxya Ndoye, waa coalition bi, Oumar Johnson représenté fi capitaine Touré, Moustapha Diop représenté fi Awale ak représentante FSDBJ. Ñu ngi continuer di liggéey di doxal, waaye di leen wax ni seen xel na dal incha Allah. Médina, nee naa leen Médina, Dakar 19 communes la, waaye bu résultat Dakar yi commencé, benn commune la ñëpp di njëkk a xool, muy la Médina. Déglu leen Médina te xam ni seen xol dina fi sedd incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Non, waa baax. Man bu ma dee bu ma ñëwee, Cheikh Bara ñëw Medina fekk ma fi, su ma waxul du ma doon gor, ndax sëñ Bara, ñun magi Pastef, teraanga yu rëy la ñu defal, dugal ñu biir Touba, toggal ñu ay añ, toggal ñu ay reer, te laaju ñu dërëm. Kon soo ma fekkee fii ci sama base, ma war a wax la jaraaboot. Ma bokk na ci yaayu Ousmane Sonko yi, mu nangul ko boppam nag. Soo waxee mu ne yaay sama yaay, yaay sama mama, di ma sagal à tous les milieux, ba képp ku nekk Pastef léegi yaa ngi may sagal. Kon na Njaay, dañ lay wax jaraaboot ni ko Ousseynou li waxee, ngay andi ñu tëngee jët yenn doog yow. Ñun magi Pastef toujours defal ñu teraanga yu rëy, jënd mbuusu bracelet jox ñu ne bëggu leen, bëgguma kenn ci yéen bañ a takk bracelet. Ci la ñu commencé ñun ñëpp takk bracelet, ndax rusati nañ woon di bañ a takk bracelet di dajeeg yow. Bii ci sama loxo yaa ma ko may. Kon Yàlla Yàlla defal la jàmm. Te it ñu gis na nga taxawee yaag Mara Niass ci Ousmane Sonko, te ñun moom rek la ñu am. Ku ko jàpp ñu jàpp la, ku ko bàyyi ñu bàyyi la. Mu joxoon ñu joomaay nag. Moo tax li Ousseynou li wax 70%, démb laa ko naan nee na 70, ndax moom légaliste la, moom la ñuy laaj, mais mën na naa ko 75 lañu jëm incha Allah. Yal na Yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko. Imam Dramé, maa ngi lay ziar yow tamit. Cër bi ngeen ma may ci Pastef gis naa ko, Yàlla na ko Yàlla gis. Mais ñii nag sama doom yi, bu jubb bi ma fal ñii la Medina, moo tax maa ngi leen di gërëm di leen sant. Ñu def ma yaay, jàppale ma. Ah Mara, di nga am lu baax de incha Allah, ca kaw rek ca kanam incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum Medina. Comme nag dañoo ànd ak i njóobeen te ndogu leen mu jot, ñu tënk ñetti baat. Baat bu njëkk bi ma leen di wax mooy Medina, yaakaar naa fii la Gbagbo Fall dëkk wala dëkku fi? Waaw, Medina nag xam nga lu leen tee avancé yéen mooy maire buy mer. Yéen seen maire bi day mer, dàq leen ko te wut maire buy ree ba mel ne Ousseynou Ly. Waaw, maa ngi leen di ñaan nag le 24 février, Gbagbo Fall maire buy mer na gën a mer, ndax buy déglu rajo yi na xam ne tekkiwu fi dara, parce que Medina nag dox na ak sama tànk.
Gis naa xale yi, gis naa mag ñi, gis naa jigéen ñi, ñu ngi ci kaw terrasse yi, ñu ngi dox, mais dafa mel ne ñoom Diomaye lañ choisir. Kon nag Gbagbo, war ngaa wax Macky Sall fu sa mbooloo nekk bam lay jël di la fal ay ministre de conseiller boo xam ne yow mer rek ngay def. Waaw, kon nag maa ngi leen di woo, ku jëleegul sa carte nga jëli ko, te ngeen ànd ak coalition bu baax bi, muy coalition Diomaye président. Di wax tamit Médina témoignage bu ndaw, muy Ousseynou Ly. Dafa bokk ci ñi nga xam ne man miinuma ko lool comme ni ma miinee yeneen gars yi, mais respecté naa ko lool, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne xayru naasi xaadimukum. Ousseynou nag, wax dëgg Yàlla, balaa nga koo naw rek ñu dem ci am ndaje moo xam ne Pastef moo ko moom. Da ngay gis ñoom El Hadj Malick Ndiaye sol seen simis yi di jaay garaaw garaawlu, xam nga ay ñoom Birame Souleye ñëw ak seen felt yu ñaaw yi, mais moom day ñëw taxaw, mooy rancele sees yi, mooy teg bàyyi, mooy maye ndox, mooy yor micro bi, vraiment ba lépp mat ñu doog a dem. Kon nag loolu tamit buñ taxawee fii tey, dinaa ko ci sant, dinaa ko ci gërëm, parce que Pastef dafa tolloog foo xam ne kenn ku nekk mënoon ngay def xaw ma bataille kii position la xaw ma. Waaw, bataille positionnement yooyu. Waaw, xam nga di jéem a toppandoo Biram ay Biram Souleye yooyu sol seen koppati yi di ñàngal, mais yow loolu defoo ko. Waaw, kon nag ñoo ngi lay sant di la gërëm, parce que ñun nag seetlu rek la ñuy def nag vraiment, te lu ñu gisit dinañ ko wax. Wax dëgg Yàlla, mosoo yàqal procès bi dara. Voilà, te bëgg Ousmane Sonko ba mu jeex takk. Loolu ñu ngi koy gis ci Facebook, ñu ngi koy gis ci plateau yi, mais surtout que nag bu jëf jotee vraiment. Di ñaan nag waa Médina ngeen bàyyi Gbagbo Fall te ñëw ci Ousseynou Ly mii, moom day ree te Médina nag maire buy maire baaxu fii. Wasalaam.
Jërëjëf Ndiaye, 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 Ndiaye. Kon nag xam naa ne dañuy tënk rek, ndax loolu sëñ bi doon junj moo ko wax nag, man waxuma ko. Ak maa ngi leen di nuyu, Ousseynou, di nuyu waale ci sa tur boole Médina ak délégation bi ñu àndal, l'international Khoureychi Thiam, Serigne Mara Niass, Serigne Bara, Imam Dramé, Thiam di Moustapha Mbacké, sëñ Mor Gueye parking, sëñ Maam Paate Mbay, ñooñu ñëpp ñu ànd ak ñoom ñëw fekk si leen ci liggéey bi. Parce que Pastef nag day tool boo xam ne ñi ko seq, kenn ku nekk da ngaa jàpp ne lépp yow la war. Moo tax koo seen ci tool bi mu ber waaram di bay, soo ko fa fekkee yow da ngay jàpp ne yaa ko war a wax jërëjëf, fekk na da ngeen a bokk tool bi rek. Kon Ousseynou Ly, jërëjëf ci turu Modap, jërëjëf ci coalition bi nga xam ne sëñ Bara nee na mooy coalition de la peuple. Sëñ Bara nag moo ne coalition de la peuple, moo tax kenn du ko corriger, coalition de la peuple la. Kon daal xam naa ne ak waxtu dog mi ngi jot, dañuy daal di jox yeneen bokk yi rek ñu tënk, ñu jàll ba beneen yoon incha allah.